Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye nag di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ko defee, tey ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Quraanul Karim, ñu ko baaxewoon a defee. Mu mel ni kon tey dañuy bëgg a tafsir saar bi nga xam ne mooy sóoratu Tiin. Moom nag, boo ko jëlee ci kaw, mooy doon saaru 95. Waaw, bu dee nag ay aayam moom Makka la wàcc. Bu dee jëmmi saar yi Makka la wàcc, ay aayam mi ngi toll ci 8. Waaw, moom nag bari na ci lu muy wax moom saar yi, ba tax na moom sóoratu Tiin bokk na ci saar yi nga xamee ni dañ leen di jëfandikoo ci faj ak yu demee noonu. Bokk na ci tamit takrimullahi jalla wa ala li nawil basari, Yàlla teral bi nga xam ne moom la teral xeetu doomu aadama yi. Mun asaani ñaareel ba mooy mawdu al iman bil xisaab wal jasa, mooy wax ci gëm ak regle ga ak fay ga bu ëllëgee. Mu tàmbalee saar wi nag ci giñ ci baytul muqaddas ak tuuru Sina ak Makka. Waaye nag nekku ni dafa ñëw rek giñ ci baytul muqaddas direct, dafa wax ay wax yoo xam ni mooy jamtal loolee, ndax garab gi ñuy wax figg ak saytuun, ñoom ñaari garab yooyee dañoo bokk ci garab yi nga xam ne dañoo bari foofa lool, moo tax mu wàcc. Ba tey boo demee ba ci biir saar wi, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi motlee saar wi bi bayaanin abdillahi bi isaabatil muminina wa iqaabil kaafiriin. Mi motle saar wi kon leeral maandu gi nga xam ne moom lay maandu ci fay jullit ñi seen yu baax, waaye mbugal yéefar yi bu ëllëgee. Moo tax moom dem ba ci biir naa leen: famaa yukadibuka baadu biddiin, alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Kon nag boo ñëwee ci biir, danga fekk baat yi ma lay bëgg a wax, lu mel ni tuuru Siiniin. Tuuru Siiniin nag, buñ ko waxee, moom aw doj la woo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala ca la wàqante woon ak Muusa. Siiniin nag, buñ ko waxee, mooy mu al mubaarak, mooy lu nu barkeel. Taqwim mooy taadil lekk, mooy lu nu coow, waaw, lu jub xocc. Ba tey danañ wax xawmul uuda, ay addalahu wa jaalahu mustaqiman. Ba tey tamit boo demee ba ci biir, danga fekk baat bu naa wax mamnuun. Li Borom bi jub mooy maqatuun rek, mooy fay goo xam ni amul yem waay. Da nga fekk tamit baat bu wax ak diin, te diin fii li mu fekk mooy aljasa, mooy fay, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu ni kama tuddiinu tuddaan, la nga leble rek moom la lay fay. Bu ko defee ñu dugg ci firi mi. Baada audu billahi min asheytaan rajim, mu tàmbale bismillahi rahmaani rahim, comme ni nga xamee ne noonu la ko baaxoo defee ci yeneen saar yi ko jiitu yépp. Mu ne bismillahi, ci tudd buur bi laay tàmbalee sama ak samay jëf. Arrahmaani, buur bi nga xam moom mooy aji yërëme, yërëm di daje matale, daje la daj kàpp ci àddina. Waaye arrahimi muy aji yërëm, yërmande yoo xam ne daa am ñu ko jayo jagoo bu ëllëgee yowmal xiyaam. Mu ni watt yii ni maa ngi waat ci garab googu ñu naan figg, wa saytuuni ak olive, wa tuuri siniina, maa ngi waat tamit ca doj woo ñuy wax tuuru siniin. Waaye wa haasal baladi, ak ci biir dëkk te mu jublu ci Màkka, al amin bi aji wóor. Kon Borom bi subhaanahu wa taala, nga gis ni dajale na foofu ñetti waat yu bokkul. Waat na ci ñaari gàncax yi muy figg ak saytuun, daal di waat tamit ci tuuru siniin, comme ni leen ko waxee woon léegi rek, mooy doj wa nga xamee ni Borom bi subhaanahu wa taala ci la wàqante woon ak Muusa. Foofa nag nee nan dafa taaru lool, bari ay garab, rafet, macha Allah, moo tax ñu tudde ko siniin.
Siinin buñ ko waxee mooy li xosnihi wa li kawnihi mubaarakan, dafa rafet ba noppi doon bërëb buñ barkeel. Wa kullu jabalin fiha asjaarun musammiratun yusamma siniina wa sinaa. Mooy boo xoolee foofu doj woo seen rek danga fay gis mu sax ay garab yu rafet yu sëq. Waaw, mu ni wa haasal baladi, ak bile dëkk al amini bay aji wóor, bay aji wóor mooy dëkk ba nga xam ne ku fa dugg rek am sécurité, muy Makka. Loo ñàkk-ñàkk sécurité, boo fa duggee am sécurité ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mu wax ni wallahi laqad xalaqnaa, bind nanu al insaana, doomu aadama, fii axsani taqwiimin, ci gën gaa rafetu bind. Waaw, ci gën gaa rafetu yamale. Ndax xam ngeen doomu aadama ni ko borom bi subhaanahu wa taala binde noonu dong la mënoon demee. Boo xoolee sa gémmiñ gi fi mu nekk, buñ ko toxoo doon indi ko sa wet nopp bi, koo jub mu daw, wala sa ñaari bët yi mu raaf benn bi bàyyi benn bi ci digg bi. Kon loolu lépp da ci bokk. Moo tax borom téere bi day wax mu ni laqad xalaqnaa jinsul insaan fi ahsani sakl muttasifan bi ajmalin wa akmali sifaat min xusni suura wa intisaabil xiyaama wa tanaasubil aadaai muzayyanan. Lu nu taaral tamit bil ilmi, borom bi moo lay defal xam-xam, wal fahmi akuk dégg, wala xaqli wa tamyiis, nga xam da lay defal xel ba noppi defal la nga mën a ràññee. Waaye du ci yem de, wan nutqi, mu defal la làmmiñ wooy tuddee say aajo, lépp loo bëgg a wax borom subhaanahu wa taala defal na la làmmiñ woo xam ne foofu nga koy jaarale. Waaye nag wal adab ak ay teggin. Mujaahid nee na ahsana taqwiim mooy ahsanu suuratan wa abdaa xalq. Waaw, mooy gën gaa rafetu melo ak gën gaa rafetu mbind. Waaw, gën gaa rafetu melo ak gën gaa rafetu mbind. Mu ni su ma radadnaahu nag, topp ñun ñooy delloo doomu aadama asfala saafiliin, mu gën a suufe lépp luy aji suufe. Kon nga xam ne doomu aadama bi borom subhaanahu wa taala ni mu ko bindee, danga naan moo gën a mat lépp lu mat. Waaye nag doomu aadama dana dem ba gën a yées sax mbaam xuux, ndax ay jëfam yu ñaaw, jëfam yu ñaaw, ñàkk a def li ko borom subhaanahu wa taala digal. Moo tax mu ni summa ansalna darajatahu ila asfali saafilin li adami qiyaamihi bi mawjibi ma xalaqnaahu alayhi haysu lam yaskur nicmatan xalaqnaa lahu fi ahsani suratin walam yastaamil ma qasasnaahu bihi min almasaaya fi taatina fa lisaalika sanuraddu ila asfali saafilin. Yeeyoo na ko te foofee nag bokk na ci waxee jahannam, mooy dalay defal nga torox ci àddina, nga dee ba pare mu tàbbal la sawara. Wala asubillah, yan ci Yàlla borom subhanahu wa taala musal. Mu ni illa alladina, ba mu des gaa yi nga xamee ni amanu, gëm nañ, wa amilu saalihaat yi, te ñuy jëf-jëf ji, jëf ju baax, mooy jëf ji yiw. Jëf ji yiw nag mooy almuminina almuttaqina alladina jamau bayna al imaani wal amali saalih, mooy jullit yi nga xamee ni dañuy dajee ci ngëm ak jëf-jëf ju baax, wax wax ju rafet. Nee na ñooñu kat boo liggéey borom subhanahu wa taala dana leen fay fay gu rafet. Moo tax mu ne illa alladina amanu, lu dul gaa yi nga xamee ne gëm nañ nag, wa amilu saalihaat, waaye ginnaaw bu nu gëmee ñu jëf-jëf ju rafet, fa lahum, ñeen na leen ajru xayru mamnuunin, yool boo xam ne déet muy dogat. Waaw, yool boo xam ne amut fu mu yem. Te yool boobee nag bëri na ay wax. Boo demee borom téere Muhammad Ali Saabun mi ngi nii muy wax mu ni fa lahum sawaabu daaimun xayru maqtuin anhum wa huwa aljanna daarul muttaqin. Mooy aljanna, fay gi leen borom subhanahu wa taala di fay mooy aljanna. Kon nag yow doomu aadama bi, alxitaab lil insaan ala tariqati iltifaat, li mu jublaa mooy fa maa yukazibuk, ana lan ngay weddi yow doomu aadama, ci ban sabab moo tax ngay weddi sa borom baadu ci ginnaaw bi nga xamee ne bi diine indi na la diine joo xam ne diine ju leer la. Kon nag lan ngay weddi ci bi la borom bi subhanahu wa taala indi ay dalail wal barahin? Kon naka ngay weddee sa borom subhanahu wa taala? Mu ni alaysa allahu, ndax nekkul buur Yàlla bi ahkamil xaakimiina, ci moom mi nga xamee ne moom mooy attekat bi? Ndax waxoon na leen Yàlla kenn ko defal afalu tafdil, képp koy atte daal ci moom ngay roy. Moom ak atte moo gën a maanu mboolem atte boo mën a gis ci kaw suuf. Atte borom bi subhanahu wa taala moo ko gën a maanu. Moo tax mu ne alaysa allahu alladi xalaqa wa abda, Bi a'dalil aadilina xakaman wa qadaan wa faslan bayna al ibaadi. Wa fi lxadis, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kaana isaa qara'aha, saa yoo xamee ne mas naa jàng aaya bi, xaala day wax mu ni balaa, axa kay. Bu jàngee ba agsi alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, danaan balaa, axa kay, wa ana ala dalika min as-saahidin, man sax bokk naa ci ñi nga xamee ne dañuy seede loolee. Kon loolu mooy saar yi nga xamee ni andi loon nañ leen ko, di ci ñaan lépp loo xam ne jub na ci borom bi subhaanahu wa taala ak mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng suñ jëmm ji xeebu ji la. Leen ko waxee woon rek, jubluwuñ ci dara lu ñun ñëpp ñu mën a jariñu ci alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لنا.